Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Alors tey nga ñëwoon fi nga xamante ni moom moo di tribunal, ginnaaw bi nga xamante ni àtte nañu Soxna Mbodia, tëj nañu ko un mois ferme. Voilà, naka nga jàngate li nga xamante ni moom moo di décision de justice?
Waaw, mais wax alhamdulilah, wax alhamdulilah rek, parce que am na ñoo xamante ni gënoon na metti, ñëw nañ ñu recevoir leen, déglu leen, teg leen ay peines yu gën a garaaw. Mais Mbodia, un mois, un mois mu jot a def 17 jours, donc 11 jours moo ko fi dese, 11 fan mu génn. Donc loolu mën nañ ko muñ. Waaw, loolu yëpp du dara, dañuy sant Yàlla rek, xam ni mënoon na gën a metti, mais instant bii nii temb dañ naan alhamdulilahi rabil alamina, ndax Mbodia guerrière la te yaay Fall la, te xam nañ ni dina ko gérer, incha Allah.
Alors li nga xamante ni am na tey, lan la la jàngal wala sax lan la jàngal Sénégalais selon yow?
Waaw, li ma jàngal mooy léegi dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni moom booy waxati rek di nga dil xam li ngay wax, dil maîtriser li ngay wax, parce que làmmiñ bu gàtt sopp nañ ko ci nit, sopp nañ ko ci gor, day tax kenn du la toogee naan la yaa fi waxoon Yàlla wala yaa fi defoon. Mais nag ñun ñi nga xamante ni dañoo opté wax muy suñu liggéey, dama koy lancer message: nañuy gën a di xam li ñuy wax, te li ñuy wax nañ koy maîtriser, parce que mën nga wax wax boo xamante ni dina la dugal foo xamante ni nga ne bu démb doon tey du ma ko wax, wala bu démb doon tey du ma ko def. Mbodia nag da doon jàngale. Man gis naa sëy yu bëri tey jii si Sénégal, Mbodia jàpp na si sëy yooyu ba sëy yooyu taxaw. Man am naa ci ay confirmation, ndax am na ñu ni ma sama sëy tey bu neexee, c'est grâce à Mbodia. Kon nag moom dafa nekkoon ku doon jàngale, da doon jàngale. Mais nag nit ku nekk nag si sa liggéey ngay am accident. Accident la bu ñëw ci moom rek, mais c'est pas méchant. Comme def nañ justice, jàll na, nee nañ ko kat un mois ferme lañ la tëj, te jot na fi def presque 17 jours, mu dese ko 11 jours. Dañ naan alhamdulilahi rabil alamina, Mbodia léegi mu génnaat, incha Allah.
Alors ñu gis ni que Mbodia Mbaye li mu doon def jàngale la, ci say wax léegi sax wax nga ko, mais mu mel ni que jàngale bu xaw a ëpp la. Mais tamit dañoo gis ni que à part Mbodia, yeneen nit ñoo xamante ne dañoo nekk ci réseau yi, ñi nga xamante ne ñi ngi jaay ngóore, ñooñu tamit sénégalais yi ñi ngi wax ci ñoom, di ñaxtu ci ñoom. Ñooñu tamit lan la leen war a jàngale yi dal Mbodia?
Waaw, mais jamono moom moo toll foofu. Ah, dañoo toll ci jamono boo xamante ni jamono yi taal xool la, ah, connecté gis fa, jamono boobu lañ toll. Am na ay jamono ci ginnaaw yi yëpp amutoon, mais tey jii koo gis muy dox mi ngi ak ay téléphone am, mi ngi nii, gis nga maa ngi ak ñaar, yow yaa ngi ak keneen, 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 mi ngi kenn ku nekk nag mi ngi fa. Te am na ñoo xamante ni tey réseaux sociaux yi xamuñu nan lañ koy maîtriser, dañuy dugg ci réseaux sociaux yi wax loo xamante ni mën na nekk loo xamante ni amul teggin, amul wax ju baax, amul dara. Donc nañu war a defaraat kàddu yi rek, defaraat façon bi ñuy waxee, ñu xamante ni am nañ ay doom, te doom yooyu aussi ñoom dañuy màgg ëllëg. Te loo fi def tey jii, 10 ans, 20 ans, 30 ans, 40 ans, bu ñu tàppee sa tur dañ koy gisaat. Donc nañu fexe ba bu ñuy wax ñuy use suñu brain bu baax, mooy di jël suñu xel di ko use bu baax, xool li ñuy wax baax na wala baaxul. Man damay def ay émission people, di wax ci people, mais dañuy teg ay cas, mais du ma wax ci cas ba froissé nit. Man du ma froissé kenn, parce que nit ku nekk, ah, fii ku wét xam sa bopp. Du ma froissé kenn, mais damay def samay analyse objectif et positif. Nit ki nag bu ko déggee mu mën ko def leçon, mu arrangé ko. Mais du ma toog di sànni nit xeer, du ma toog di wax nit lu ñaaw, du ma toog di lyncher doomu aadama, parce que nit koo gis mën nga ko lyncher, moom du ko def dara, mais ay mbokkam ak i fameem ñu am problème, parce que nit ku ne da nga am njaboot, da nga am lépp. Donc nag tey jii ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk ci réseaux sociaux yi ak réseaux sociaux yi ñu ci nekk nii, nañ ci teey, nañ ci def ndànk. Live TikTok yi na nga def ndànk, parce que sa kër ngay ne, doo am ku la briefing, doo am kun la defeel nii, doo am kun la waxee nii, nga taal rek mu tàkk, nga commencé salaamaaleykum gars yi, nii ak nii ak nii ak nii, wax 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 ba jël ay monote sa bopp, parce que yow yaa ko def te doo ko yëg. Kon nag na gars yi gën a vigilant, muy jigéen ñi nekk ci TikTok bi di live di jaay, ak góor ñi nga xamante ne ñu ngi ci TikTok bi di live di jaay. Bul jaay am fit, bul jaay rëy fit, waxal lu baax, waxal loo xamante ni askan bi dañ ciy gis seen bopp. Moo gën ngay wax loo xamante ni ëllëg di nga toog foo xamante ni yow rek a fay ne, kenn du fa ne, ngay wéet di rëccu. Te ñi la daan topp naan la yaa fi ne, yaa fi ne, xam nga la ñuy def, dañuy reculer taxaw fële. Waaw, naan si commentaire yi naan waa xamoon na ni lii waaw, kenn ku nekk di wax, parce que sénégalais moo mel noonu quoi. Dañ lay pousse, di la pousse, di naan la yow a yow a yow a, ba nga ne parax ci biir kàmb gi, ñëpp reculer bàyyi la kàmb gi. Léegi nag yow nga nekk fa nag mu ñuul kukk nag, nga naan fi ma nekk nii fan la, fekk ñoom ñoo la poussé. Kon nag donc ñun ñi nga xamante ni ñu ngi ci réseaux sociaux yi, ñiy jaay ay mbir, lépp lu ñuy jaay, d'accord, mën nañ jaay, mën nañ def suñuy affaire, mais nañuy woddu kàddu yi. Waaw, da ci baax.
Merci beaucoup.
Ñoo ko bokk.
Maman, maa lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, waaye tamit di la masaw.
Waa, gis nga rek, da àqu dëkkandoo dafa metti, te nit ki boo dëkkee ak moom da ngay wax sa diggante ak sa borom. Loolu rek moo tax ñuy dex suñu àq dëkkandoo. Loolu rek moo ñu ci indil ñu ci bañ ciy dox, te Yàlla rek tax. Li ma ci wut ndam li mooy ñu xam kan mooy Mbodia, te li ma soxla woon mooy avocat mu wax na ko.
Na xam ne jullit la, responsabilité la, femme brave la, jigéen bu yor këram la. Loolu rek moom a gënoon a intéressé pour ñu xam ko. Xëy na nag yeetee mu dafa ëpp rek, loolu rek la.
Alors mu doon yeete, mais mu jural ko loo xamante ni si mun nañu ko séntuwu ko ci woon, muy li nga xamante ni moom moo di ñu tëj ko si. Lan la koy jàng réellement?
Jàngal, jàngat, jàngat, jàngat. Loolu yëpp jàngat rek la ci jublu, jublu ci dara, jàngat. Donc suñu borom dafa am loo xam ne bu la ko tegee da nga ciy jàngat. Donc da ciy jàngat, xam ne lii erreur la, na ci jàngatee, defaraat ni muy toogaatee ak ni muy waxee, ndax kàddu erreur li muy liggéey ci la am erreur. Donc ci communication bi muy communication ci la ko erreur da dabee. Kon erreur boobu moom da koy nangu, ndax nit ki bu tooñee day nangu erreur bi, ne tooñ na, da koy nangu. Loolu moo tax. Donc waaw.
Ci yenn situation la nekkoon, yow mi nga xamante yow yaa ngi woon ci salle bi, naka la ko gérer?
Sant Yàlla, ndax xam nga lu tax nit bu nangoo dogal, nit bu tooñee nangu dogal, day sant Yàlla. Kon Mbodja sant rek a ko war, te gëm naa ne bu génnee ci lii beneen façon doomu aadama lay doon. Yaakaar naa ko ci sama xel ak sama xalaat.
D'accord. Alors ñu tëj ko un mois, mais tudd na quelques jours, li ko dese ci ay fan bariwut. Lan ngay wax si loolu?
Waaw, li koy wax courage, buñ génnee defaraat toogaayam, xam ne njaboot la yor, ay nawle la yor, ay doom la am. Àdduna tamit ñu ngi koy bàyyi xel. Lu defaraat toogaayam rek lay def, mu defaraat ni mu toogaayam. Nattu Yàlla nag ku mu dal il faut nga nangu ko. Donc Sénégal bu njëkk ba ak Sénégal bi bokkatul. Kon donc communication yi, nit ñi il faut que ñu ci bàyyi xel, surtout maa jaaykatu ngóor yi ci Sénégal. Nañu rafetal seen i kàddu yi, nañu rafetal seen i waxin yi, ndax sa wax jooju dafa am solo. Ñiy jaay ngóora duñu du lu ñuy xàppati rek jaar ci digg bi di ko wax. Nañu woddu seen wax yi, surtout maa ñooñu, nañu woddu seen kàddu yi di ko def. Mën ngaa liggéey li ngay liggéey, mais nga woddu sa kàddu moo ëpp solo.
Alors kon mu mel ni que kon li nga xamante ni moom moo di doxalinu Mbodja, peut-être rafetlu woo ko, mais tamit ñi nga xamante ni ñi ngi jaay affaire ngóoro, maanaam lépp loo xam ne day jëm ci wàllu kàttan tamit, seen doxalin dafa mel ni que rafetlu woo ko.
Waaw, waxi Mbodja ak jaaykatu ngóora yi, ñoom ñëpp ñoo yem même pied d'égalité. Ñoom ñooy defaraat seen i kàddu, ñoom ñëpp ñoo yem. Comprendre nga? Ndax wax da nga koy rafetal, mën ngaa def li ngay def, mais waxatal, rafetal wax ci, wodd ko ba nga xam ne doo gaañ kenn, ndax ñëpp ñoo lay déglu. Xale bi yor téléphone yaayam day manipuler yem ci yow, du xam li muy wax, du xam li muy toon, day def ne lii moo exigé. Donc loolu la.
D'accord. Alors li nga xamante ni dal na Mbodja, ñu ngi koy masawu bu baax a baax, parce que ñun moom suñu nit la, franchement yàgg nañoo jàkkaarloog moom ci li nga xamante ni moom moo di émission. Mais lan la war a jàngal ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci dëkk bi te def yu mel noonu?
Communication yi, ñi nga xam ne ñi ngi nekk en communication ñu bàyyi ci xel, ñi nga xam ne ñi ngi nekk réseaux sociaux yi di wax ñu bàyyi ci xel, ñu defaraat ñoom ñëpp. Képp ku nekk ci réseaux sociaux yi, mu képp koo xam ne waxkat nga, nga changé sa waxin. Képp koo xam ne yaa ngi wax du bëgg a jaay moo tax, wala bëgg a wax wax ju neex, wala bëgg buzz, changer comportement waxin yi. Tant que changé wuñu comportement suñu waxin yi, erreur ci la ñuy dëkk. Nan donc nañ changé suñuy waxin, loolu rek la. Te Mbodja yaakaar naa ba génnee ci li moom xaw ma kanati, waaye domaine bi doo ci tax, ndax tal na njabootam. Nañ ko ñaanal, ndax leçon la loo xam ne da koy yee, jàngal ko, du dara, ndax ku nekk day am ndog-ndog. Merci sama.
D'accord, xam naa rek li nga xamante ni moom moo di Mbodja, ku ne xam ne Mbodja fair play am ak li nga xamante ni moom moo di fu mu toll mi ngi waxtaan, mi ngi kaf di ree, macha Allah. Ay fan ñu téye ko mu nekk ci prison bi, nan la doon dundee loolu?
Sant Yàlla, sant Yàlla. Xam nga boo wàccee njaboot gu baax, ñu lay jàngal alxuraan, nga yar leen ci lislaam, da ngay sant Yàlla. Yow tamit Mbodja jullit la, nit la. Donc bu dara nattu jëlee doomu aadama, da ngay sant Yàlla. Nañu yar suñu njaboot gi ci lu baax ban mën ñoo taxaw rek, te loolu rek moo am solo, te loolu rek la ñuy naw ci doomu aadama, du noonu? Kontaan naa sama xarit bi.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Ñun tamit kontaan nañ bu baax a baax, di ñaanal ki nga xamante ni moom moo di maman Mbodja, Yàlla suñu borom te dooli koo teg loxo, waaye tamit jàppale ko bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di décision de justice bi nga xamante ni am na ko. Malgré que tëj nañ ko un mois, waaye un mois yi li ci li nga xamante ni moom moo ci des bariwul, 12 jours rek moom moo ci des, muy 12 fan. Voilà, mu nar ko tëdd foofu nga xamante ni camp pénal la. Di waxaat li nga xamante ni moom moo di lancé waat message encore une fois, ñu gën a defaraat li nga xamante ni moom moo di toogaay, defaraat tamit waxin wi ak tamit jëfin yi, parce que Sénégal bii ñu gis, xam nañu ni que changement am na bu baax a baax a baax ci lépp loo xamante ni rek mi ngi dox ci réseau yi. Te tamit nii nga xamante ni noonu la ñu ko defee, yaakaar nañu ko dañ koy rafetlu, amuñu leen luñ siy ñaawlu, parce que dëkk boo xamante ni si ay xale rek ñoom ñoo fa nekk, et puis ay mag yu baax tamit tëdd fi, lu fi waaye di wax rek war na mën a rafet. Aussi tamit war nga ko mën a teg foo xamante ni si jàngale boo xamante ni si nit ñi dinañu la dégg, waaye tamit duñu ci gaañu, wala sax seen doom yi nga xamante ni ñoom ñoo koy déglu duñu ci gaañu. Ndax Sénégal ku ne xam na ne si ay xale ñoom ñoo fi ëpp, te ñoom rek ñoo nekk ci réseau yi. Loolu rek la, lii lépp jubluwuñ ci leen lu dul defar ak li nga xamante ni moom moo di teg réew mi ci sart yoo xamante ni si képp koo xamante ni si dégg na ni Sénégal ak teranga ji mu nekk ak li nga xamante ni moom moo di pays de la teranga bi ñu ko bàkkee. À tout moment rek Ibrahima, damay wax ni que lépp lu ñu fi def rek wala lu ñu fi wax rek war nañ ko mën a rafetal bu baax a baax, ba suñu moroomu dëkk yi duñu ñu xeeb. Bu ñu nee Sénégal ñu ngi tëj ñii, ñu ngi bàyyi ñii, ndax lan? Ay wax yoo xamante ni si tegginewut jëmale ci li nga xamante ni moom moo di réseau yi. Loolu ñaaw na. Tamit Mbodja natt moo ko dal, keneen ku mel ni Mbodja tamit bu la natt dalee, Yàlla suñu borom dañ lay ñaanal rek mu teggi la ko, waaye tamit soo génnee rek nga defaraat sa toogaay bu baax a baax a baax. Merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.